Saa yoo bëggee julli, lii boo ci saxee kenn du la ëpp alal.
Bi nga xamante ni nag Kiné Faye ak Seex daa dinañuy toog waxtaan ba waxtaan bi nag commencé jéggi waxtaan, ñu commencé nag di nekk ci yeneeni niveau. Ci lañu daa di jékki-jékki ànd dugg ci seen biirub néeg, daa di tëj bunt ba, nekk fa nag nekkin wu doy waar lool. Kiné Faye nag daa di fexe am li nga xamante ni moom la doon wër, te am na ko nag ci Seex ci boobu li guddi. Ci noonu nag lañ fanaanee ba asamaan daa di set. Ci lañu xëy nag, Seex takk ay bagaasam fas yéene génn, ndax boobu nag def na li nga xamante ni loolu la bëggoon a def ba fanaan fa ba asamaan daa di set. Kon seeni bëgg-bëgg daa di nay mat. Seex nag xolam sedd guy, ndax loolu la yàggoon a wër, ndax bu sañoon am loolu depuis bu yàgg ba léegi. Waaye Kiné Faye nag moom xaalisam képp moo ko ci ñor, looloo waraloon mu fexe koo sàkku ba am tey lim bëgg. Waaye nag ci boobule jamono dañoo jékki-jékki rek ñu daal di fëgg ci boobule buntu appartement. Kiné Faye nag daal di jommi lool, ndax kan moo war a mën a fëgg boobule appartement ci heure boobu? Mu daal di dem yendu ci buntu appartement bi nag. Waaye nag ci la gisee Pape Diagne taxaw ci buntu appartement bi, te moo nekkoon ki doon fëgg. Kiné Faye nag ci noonu la daal di dawee dellu ci biir ni Seex bul génn, Pape Diagne mooy fëgg ci buntu appartement bi, kon dellul ca biir salle de bain bi ba Pape Diagne daal di génn nga soog a génn, lu ko may rek caaf gi na xam. Seex ni ko noonoo, du ma dugg ci biir salle de bain bi, mënoo fa faa nekk, naa toog fii, bu ñëwee nga ne ko leneen moo ma fi indi. Kiné Faye ni ko est-ce que yaa ngi dégg li ngay wax? Kii nga xamante ni fajar teel gii la fi ñëw, kii fajar teel gii mu ñu fajaru, yow nga fanaan fi ba asamaan set, mu leer ko ni fii nga fanaan, yow kañ nga daan yeewu heure bi? Xam nga ni bis bu fi ñëwee xelam gën a ñaaw. Seex ni ko non, boo ko expliqué rek gën a comprendre, kii neex naa nax. Kiné Faye nag ni ko bu fekkee da ngaa yaakaar ni Pape Diagne daa dof, yaa ngi nax sa bopp, duggal ci biir salle de bain bi bala mu ñu fee fekk, ndax fëggam yaa ngi yàgg, ma dem ubbil ko balaa xelam di gën a ñaaw. Seex nag ci la daal di dem duggee ci biir salle de bain bi. Kiné Faye nag ci la daal di ubbil Pape Diagne, daal di koy enterré ci appartement bi. Pape Diagne ci noonu la enterré wu nag ci biir appartement bi, ñëw toog di waxtaan ak Kiné Faye, ni ko li ma la bëggoon a wax lenn la, mooy surprise bi ma la bëggoon a indil te ma ñëwoon bëgg la kaa wax nag, nga proposé woon ma sa yooyu bañ amoon ci problème. Surprise boobu laa la bëgg a wax, ndax jàpp naa ni it bu ma ko téyee amul benn njariñ, moo tax ma bëgg la ko wax nga yendoo ko, ma daal di dem xëy. Kiné Faye ni ko loolu ban surprise la war a doon? Surprise bi moom xanaa war naa neex de. Mu ne ko nag mariage bi nga ma doppee woon di ma ko wax, pare naa pour ñu def ko, te yow rek lay déglu ngir ñu jàpp dat, su ko defee nag ñu mën a amal li nga xamante ni moom lañ bëgg. Kiné Faye nag ci la daal di kontaan lool, daal di jug nag songu Pape Diagne kott ko, xol bi nag daal di sedd guy, ndax lim yàgg woon a bëgg Pape Diagne wax na ko ko. Waaye ci noonu ñuy waxee rek téléphone Seex bi daal di sonné ci biir salle de bain bi. Pape Diagne nag ci la ne waa ban téléphone mooy sonné noonu? Kiné Faye nag ci la tiit commencé patiner, ni ko dama jënd téléphone bu bees, xam naa mooy sonné noonu. Pape Diagne ni ko demal nga jël ko. Mu ni ko noo garaawul, li nga may wax moo ma dàqal loolu. Pape Diagne ni ko demal jël ko rek, man mën naa xaar. Kiné Faye ni ko dee du ko jël, li ko Pape Diagne di wax moo ko dàqal fuuf, kon nag mënul bàyyi loolu Pape Diagne di wax, nekk nag di jël téléphone boobu. Pape Diagne nag ci la continuer waxtaanam ba wax ak Kiné Faye ba pare, ci la ko waxee nag ni maa ngi xëy ndax damay bañ a naajee, lii dama la ko bëggoon wax rek pour nga daal di koy yendoo ngir sa journée mën a neex. Kiné Faye nag ci noonu la tàggatoog Pape Diagne. Pape Diagne daal di génn daal di xëy. Pape Diagne nag dafa dem rek, Seex daal di génn ci néeg bi. Ci la waxee Kiné Faye ni ko yow mariage ngay waajal? Kiné Faye ni ko waaw, lan moo la ci jaaxal? Mu ne ko yow dangaa bëgg Pape Diagne, lii nga sekk ak man bu fekkoon ne bëgg nga Pape Diagne gi nga ko sekk ak man. Kiné Faye nag ni ko dama laa woowoon nag pour ñu daal di mën a xaritoo, Waaye yow yaa fexe ba jaar ci samay faiblesse, daa di fanaan ak man ba asamaan set. Waaye lii nga def ak man bëgguma ci dara, yow mi yaa ma ko forcé, waaye yàqul ci bëgg gi ma bëgg Pape Diagne dara, ndax lii ba ma lay woo taxul ma woo la. Seex nag ni ko: waa man dama dof wala dama jommi wala man film lay seetaan? Yow yaa ma fi woo, yow yaa sol say colin yu doy waar, yaa fexe ba jege ma, tëdd sama kaw, nga fexe ba dugal ma sa néeg. Te yow ba ñuy dem yow yaa jàppoon sama loxo, yaa ma xëcc dugal ma ci biir néeg bi, tëj bunt bi. Kon lépp lu fi am yow yaa ko sabab. Kon nan nga mën a taxawee léegi naan dama jaar ci say faiblesse? Kiné Faye nag ni ko lépp lu fi am yaa ko sàkku, kon dangay noppi ma noppi, lu ko may bis bu ko Pape Diagne jigee ginaa ko ñàkk, waaye yow mii gi nga ko ñàkk. Seex nag ni ko yow xam nga ni juboo, bu fekkoon ni nit ku jub nga kon doo doxalee nii sunu diggante, waaye nag du ma la wax dara, man may ñoo dem. Kiné Faye ni ko ndokk ba nga defee li ngay def ba pare, man ngaa takk say bagage te waaxu. Ci noonu nag lañ tàggoo. Seex nag commencé mer ndax li mu gis Pape Diagne commencé ko proposer mariage, te bu sañoon sax loolu du am, ndax moom dafa yàgg a nopp Kiné Faye. Waaye nag occasion bi mu am démb ci guddi lum yàgg sàkku la, waaye nag dal na ci mu xëy nag bànneex gi commencé jeex, looloo waral yi xeetu aloom.
Ah, wulale janyara nanifa wulale janyara a kono e kasila lombaliya kilema de.
Si boobu la jamono nag Pape Diagne daa dinay woo ay kilifaam nag, xamal leen di leen lépp lu ma yàgg xaar daa dina ci noppi, kon yéen rek lay xaar ngeen def li ngeen war a def, ndax xale bu jigéen bi ngeen xam ni moom laa nekkaloon, waxtaan naa ak moom ba d'accord ak moom ci lépp. Kon yéenay xool bis bu rafet ngeen jàpp date boo xamante ni gën a doon date bu baax, su ko defee nag ñu daal di mën a jublu ci li nga xamante ni mooy boobu la sëy. Ay kilifaam nag daal di rafetlu kàddoom, kontaan ci lool, ni ko lii rek lañ yàgg a xaar, te loolu nag jarul ñu koy yàggal, xam naa fii ak ay fan yu néew dinañ la wax lu leer nañ, ndax say ndijaay lañuy waxtaanal, su ko defee nag ñu mën a toppatoo say mbir te fexe nag ma bañ a yàgg. Pape Diagne nag ne leen xam naa ni yéen moom ci lu ngeen dugg du yàgg, te gi ngeen ci def lépp lu leen war, kon bàyyi naa lépp ci seen loxo. Pape Diagne nag ci noonu la tàmbalee dund mbégteem, te jàpp ne nag léeg mu denc célibataire, tàmbali nag di waajal mariage am, gën a takku di liggéey, te xam ne nag soxna jàmbaar dëgg moo ko yor. Seex nag noonu lay demee ak otoom ngir njibbi, waaye nag Seex jëmmi lool. Affaire bi nag jaaxal ko ndax ni mu gisee Kiné Faye, xar kanam bi mu ko wonoon ak bi mu gisaat bu yees tàq, affaire bi nag jaaxal ko. Seex ni waa kii moom actrice la de, kii lim ma proposé fexe ba jaxasoog man, tey mu xëy gis Pape Diagne commencé di ma indil ay problème. Non, waaye bu yaakaaree ne nag gën a yombe noonu ci moom, kon ma ngi nax boppam. Kii lii mu ma def ginaa ko fay ci kawam ba mu yëg ko. Bu yaakaaree ne man damay ñëw jaar ci moom jàll rek mu jeex. Temps bi ma toogoon yëpp yàgg ko rëbb te mënuma woon jot ci moom, tey ma jaar fa mu ndara doon tëggu ndënd ak sémmiñ. Non, loolu du yombe noonu. Kii faaw ma dund ak moom lu neex a neex, waaye duma mës a bàyyi muy jàll, ndax ñam naa ko neex na, bàyyi naa ko, mësul am fenn te dul ci man mii lay njëkkee. Seex nag commencé di xalaat mbir mi nim dara jeexee, mu xalaat ne nag Pape Diagne léegi mu takk Kiné Faye, ndax loolu la ko doon wax si. Seex nag xolom di tëb, mu tàmbali nag di mer, ba dem ba ci yàgg sax naan téye maa wax loolu Pape Diagne, ndax bis bu ma ko ko waxee mën na koo bàyyi, te man moom faalewuma loolu, mën na koo jëlaat ci suuf continuer ak moom, te bu boobaa day gën a neex. Seex nag xalaat bu ñaaw bu ne di nekk ci xelam, waaye nag mu continuer di dawal otoom di xalaat nag ban xalaat moo ciy gën a set. Ci boobule jamono nag guddi jot na ba Baye Mor nag di war a jàkkaarloog jinneem jooju nga xamante ni moo ko xamaloon ne nag faaw mu jël xale bu jigéen boobu Yóbbu ko ci bërëb bu neex a neex di ko toppatoo, tey def la war ci moom, di xaar keroog muy am doom, ndax doom jooju lañ soxla, ndax loolu rekk moo mën a doxal seeni mbir ba mu gën a jëm ci kanam, ndax boobule ba kenn sacrifice biñ soxla ci moom dong lañ ko mën a amee. Baye Mor nag ci la bàyyi ba guddi jot, comme nam ko daan defee, mu waajal boppam, def la mboroon a def lépp, dugg ci néegam bu doy waar boobu, tàmbali nag di xaar boobu li jinne ngir mu daldi génn nag waxtaan ak moom. Jinne ji nag ci la daldi génnee, daldi kontaan ci Baye Mor lool, ndax lépp lu mu bëggoon Baye Mor tàmbali nag di ko def. Te bii paa nag Baye Mor dégg na ndigal ba defal ko li nga xamante ni moom la bëgg. Jinne ji nag di waaj ngir Baye Mor daal di koy mën a jox boobule xale. Jinne ji nag ci la wax Baye Mor ni ko:
Mbégte gu yaatoo yaatu la am ci yow, ndax gis naa ni sàggante bi nga amoon ci fan yi weesu, sàggante googu mi ngi deñ nànk-nànk, te nii nga commencé di doxale neex na ma lool. Te bul fàtte ne nag xale bu jigéen bi kii mu ëmb dañ koo soxla lool, te juddoom rek lañuy xaar ngir gën a tàqal suñuy mbir, ndax doom jooju mu jur dañ koo soxla, te kooku nag moo war a defar suñuy mbir bam jolli di gën a jëm ca kanam. Te nag dinaa la xamal leen, xale bu jigéen bi bu ko bàyyi muy wéet, léeg-léeg dee fa fanaan, bu jaree sax nga daal di jaxasoo ak moom, ndax waroo koo sori, te jaxasoo boobu ngay jaxasoo ak moom day defar suñuy mbir, te nag dina am lu bare bari lum defar ci yow. Ba tax na nag loolu mënul ñàkk, faaw nga jéem di ko def.
Jinne ji nag ci la ko xamal ne ko:
Sa sët bi nekk ci kër gi di la jéem a sonal, gis naa ay mbiram te yëg naa ko bu baax a baax, waaye dama xam ne bis bu mu jugee ci moom day ñàkk bakkanam, te xam naa ni lépp lum la munti sonal danga koo bëgg ndax sa sët la. Loolu doo nga tax ma yéexal ci ay mbiram, waaye bu maytuwul di la sonal ak di la dugal ci yenn mbir yi, dinaa ko dofloo wala ma ñàkkloo ko bakkanam.
Baye Mor nag ci la ne ko: déet, bul def loolu, ndax kii même bu dul dara sama sët la, te moom laa njëkk a gis ci sët, te moom nag bugguma nag mu dee, donte ni sonal na ma, bàyyi koog man rek, ndax xaalis bi ma koy jox yàqalu ma dara, te mën na continuer defar avenir am. Jinne ji nag xamal ko ni ko kon baax na.
Waaye nag bu maytuwul say mbir fa lay jaare yàqu ba faaw. Yow daal li ma lay gën di digal mooy deret bul ko di manqué, del gën di am deret boo jëfandikoo saa yoo ko soxlaa, ndax deret rek mooy gën a doxal say mbir. Sa xale bu jigéen boobu ëmb, doom bu góor la nara am, te doom ji góor googu nag moom la ñuy xaar, te fii ak ay fan dinaa la wax lu bare bari ci doom ji góor jooju.
Baye Mor nag dem ba ndar koo laaj ay question, jinne ji nag ne mes daa di dem. Baye Mor nag ànd ak jaaxle lool, ndax am na lum ko bëggoon a laaj, waaye jinne ji nag xaarul yooyale laaj. Ceerno Saxiir Jàllo di ko Yàlla baaxal. Danga bëgg ubbeeku wala ay rab sonal la wala nga soxla kaaraange, jokkowalal Ceerno Saxiir Jàllo mu defal la ci tawféex yu yaatoo yaatu ba foox sa njort. Dafay faj hémorroïde, di faj néew kàttan, di faj jàngoro yu bare bare bari.
Nekk fii ci Tivaouane Peulh, quartier Dar Rahman 2, incha Allah rabbi. Fépp foo mënta jóge ci biir Sénégal wala ci biir Ndakaaru, incha Allah rabbi, boo ñëwee ba Tivaouane Peulh, ari jumaa ji, foofu ngay wàcc, incha Allah. Boo fa wàccee rek mën nga ma woo, incha Allah rabbi. Ma numéro téléphone yi: 77 474 69 18, 77 474 69 18. Bu dee ci Tigo bi, 76 la, 879 23 07, 76 879 23 07, incha Allah.
Ceerno Saxiir Jàllo, ñàkk a jokkoog moom wóorul. Ci boobule jamono nag Kiné Faye toog na nag ba ci yàgg tàmbali réccu li nga xamante ni def na ko ak Cheikh. Muy xalaat ni nag est-ce que waru ko woon def ak keneen, waaye kii nga xamante ni moom la ko defal.
Te xamul ba xam téye na làmmiñam wala téyewu ko, te xam na ni nag kii saay-saay dëgg la, te mën na koo jaxaseeg Pape Diagne, te bu boobaa nag mën na koo yàqal lu bare bare. Kiné Faye nag affaire bi commencé koo jaaxal, mu daal di jommi lool, waaye xamul nag fan lay waxee boobu le mbir, ndax Seex moom xas na koo xamal ba pare, te nag lim ko xamal doon na lu rëy lool, ba tax na nag àndi nag jommiteem, toog di xalaat xalaat yi métti métti, te naan est-ce que waruma ko woon def ak keneen koo xamante ni daal gina ma gën a sori, baa mu doon koo xamante ni jege na ma comme Seex. Kiné Faye nag ci noonu mu toogee di xalaat xalaat yi métteem, ci la ko Seex daal di woo téléphone, xamal ko nag ni ko man ak yow sunu diggante mënagul a jeex, te bëgg naa nag nga may ma beneen guddi balaa moo yàgg, ndax loolu laa soxla ci yow, ndax man ak yow mënul yombe noonu. Mënuma faa jaar benn yoon rek mu dara jeex, faaw nga may ma beneen guddi, su ko defee ma dem nga dem, kenn bañ a tee sikk ak sa morom daara, ndax gis naa ni nag dag ma ndara war, ndax dangaa ndara ànd ak Pape Diagne, moo tax nag nga daal di may bëgg a sànni comme xaj, musuwaar ajouté nga ma jàppe woon, ba tax na nag fompo nga ma ba pare bëgg maa bàyyi ma dem, waaye mbir bi nag du yomb ci yow noonu. Kiné Faye nag ni Seex, yow yaa xamadi sa bopp, yow nga ñëw fi fexe ba def ma li may def, waxuma yow nga bëgg a wax. Bu fekkee ne nag dangaa yaakaar ne ragal naa la, amul lenn loo xamante ni ma ngi koy tiit ci yow. Bu fekkee jigéen nga bëgg, jigéen ñi bari nañ fi, waaye man bokkuma ci ñi ngay jaar di jaaraat. Li waroon am sunu diggante am na ba pare, kon dangay toog continuer sa yoon, waaye nag man ak yow bokkuñu sax fi yi jaar. Bu fekkee ne nag mariage bi nga dégg Pape Diagne daal di koy wax moo la naqari, gi nga dee, ndax man ak moom dinañ sëy, nga ñuy gis sa xol di naqari, doo ci mën dara. Bu fekkee ne nag danga yaakaar ni ki ko sikkal dof la, yaa ngi nax sa bopp, te bis boo ko jéemee siq ak man, lépp luy metti ci yow lay jóge. Seex nag ni ko fii ak 2 fan laa la may, boo ma joxul sama tontu ginaa ñëw ci beneen façon. Kiné Faye ni ko xam faalewuma la, loo mën defal rek, daal di koy coupé. Kiné Faye nag toog jàpp boppam, daal di jommi lool, ndax lii Seex commencé def xam na ni nag doonut lu ko arrangé, baaxul ci turam te it baaxul ci diggante moom ak Pape Diagne. Kiné Faye nag xam ni dóor na loxoom ci ëkk, bàyyi na loxoom dëgg, ndax lan la doon xoole bay sikk ak Seex dara, waaye bay wey na mbuus, lam bëggoon def na ko ba pare, alal dong moo ko ci dugaloon, waaye tey nag jëlee na ci jafe-jafe yoo xamante ni mënul xam fan lay yem. Kiné Faye nag daal di jommi lool, daal di jàpp boppam nag ànd ak njàqare, waaye nag xamul nan la koy gérer ba mu wàcc ci boppam. Si boobule jamono nag Pape Diagne daa dinay liggéey ba wàcc, wàcc nag ànd ak mbégte gu yaatoo yaatu, ndax jàpp na ne nag lu mu doon xaar ci diir yàgga yàgg li tee mu am bareetul, ndax xam na ne nag pare na ci lépp, bés bu rafet dong lay xaar ngir nag ñu daal di dem ñaani boobule sëy. Su ko defee nag mu daal di dugg cour des grands, nekk kilifa comme ñépp, jóge ci célibataire gi mu dund ay ati at, fas yéene dugg ci beneen dundu bu wuuteeg dund gum yàgg dund ay at. Mu xam ne nag lii di ko jub bànneex dëgg la, mu tàmbalee bég nag te ànd ak xol bu neex lool. Pape Diagne nag ci noonu la àggee këram, fekk xale bu jigéen bi nag demoon ci néeg bi ngir indil ko reer, waaye fekk ko fa. Mu xaar ko ba mu yàgg mu bëgg a njibbiwaat, ñu tase ci bunt bi. Ci la ne Pape Diagne: "Yow moom tey dangaa guddee di, reer bi laa la doon indil waaye aw ma fu ma ko teg." Pape Diagne ni ko: "Dama guddee ndax dafa am bagage yu ñu doon wàccee, looloo waral ma daal di guddee." Soxna si nag ni ko: "Reer bi laa la doon indil moo nekk nii, te xaar naa la ba sonn." Pape Diagne ni ko: "Ah, kon maa ngi jégalu, nañ àgg ci biir, dama bëgg a waxtaan ak yow." Ci noonu lañ duggee ci biir. Pape Diagne nag tàmbali di waxtaan ak moom. Xale bu jigéen bi nag gis Pape Diagne bu sawar lool, Pape Diagne boo xamante ni xolam dafa neex, mu xam ne nag Pape Diagne mi am na lum ko ndara yeggee. Xale bu jigéen bi nag toog di xaar Pape Diagne wax ko lim ko nar a wax. Pape Diagne nag ci la xamal ni xale bu jigéen bi ne ko: Xale bu jigéen bi nga xamante ni moom lay bëgganteel, juboo dox na sunu diggante ba waxtaan nañ ba bis bu rafet dong lay xaar ngir dem ñaani ko soxna, ndax man ak moom nag dañoo bëggante lool, donte ni ay problème doxoon na sunu diggante, waaye nag pare naa pour fas ko soxna. Xale bu jigéen bi nag moom it daal di kontaan lool, ne ko lii moo taxoon ma la doon wax bu topp sa xol, bàyyante warul yomb, te gis nga dangeen a juboo rek mariage daal di taxaw, kon lii moo tax nit warul gaawtu. Pape Diagne nag xale bu jigéen bi kontaan ci moom lool, ni ko nag lii yàkkamti naa ko, ndax xew boobu sama xew la, te fas yéene naa ci wane sama bopp bañ xam ne maa xewle. Pape Diagne ni ko nag yéen jigéen ñi da ngeen bëgg xew, waaye xew boobu moom sasuma ci kenn dara, dama bëgg ñëpp def ko mu yam, du doon xew mu rëy, ndax man moom doxuma ci yooyu. Xale bu jigéen bi nag ni ko xew yépp loolu la ñuy wax, dañ naan duñ def dara, waaye nag fi muy mujjee ñëppay ñëw te xew bu rëy a rëy lay doon. Kon daal maa ngi koy waajal comme na ma ko mënee, te bu boobaa nag dinaa la wan ne am nga jigéen ju baax. Pape Diagne nag ci noonu la kontaanee te tàmbali nag di waaj ngir bu ñu jàppee dat rek mu daal di ko koy wax. Ci boobule jamono nag Kiné Faye mu ngi toog néegam nag, nekk ci ay business am, di régler ay xaalisam ak di dugg ci yoo nekk. Ci la jékki-jékki nag Seex daal di koy woo ni ko 2 fan a ngi nii maa ngi lay déglu. Seex nag ci la ne ko segam boobu ba léegi maa ngi lay déglu, waxoo ma daara, fii ma toll nag sama tontu rek lay déglu, ndax moom rek lay xaar, moo tax ma woo la. Kiné Faye nag ni ko bu fekkee danga dof wala Ginne dala jàpp, loolu yëpp gina leer, waaye man li ma la waxoon rek faalewuma la, te sëyu ñàkk fayda yi na gëj tey na mujj tey, bu ma ko defati, bu ma woote, man ak yow sunu diggante paase na, mu ngi sunu ginnaaw, amatuma lenn loo xamante ni maa koy sekk ak yow. Kiné Faye nag ci la daal di coupé rek, daal di jël numéro Seex bloqué ko, daal di toog nag continuer di lijjanti ay mbiram. Ci la jékki-jékki nag téléphone am benn message daal di ci sonné, mu daal di xool gis muy vidéo. Ci la dugg rek gis vidéo bu doy waar lool. Ndeke moom ak Seex liñ nekkoon ci boobu la néeg yépp, Seex dafa jëloon téléphone doon film la nga xamante ni moo xewoon ci boobu la néeg. Vidéo boobu la Seex daal di koy jël envoyé ko Kiné Faye ci beneen numéro. Kiné Faye da koo xool rek daal di jël téléphone bi rek sànni rek, yuuxu rek, daal di téye boppam.
Ah, wulale janyara nani fa wulale janyara a kono e kasila lombaliya kilema de.
Bi nga xamante ni nag Kiné Faye daa dinay gis vidéo bu doy waar boobu, mu leer ko ne nag kii nekk ci vidéo bi moom ak Seex la, mu daldi tiit lool, ndax mësul yaakaar ni Seex def na boobu le mbir mu ñaaw, fexe ba am vidéo bi nga xamante ni ñoo ngi woon ci néeg ba di def li nga xamante ni moo nekkoon seen bëgg-bëgg. Kiné Faye nag daal di jommi lool, fit bi nag tàmbalee tëf-tëf yi. Kiné Faye mënatul toog, mënatul taxaw, ndax boobule jamono ànd nag fitna bu jéggi dayoo, ndax lii mu gis jaaxal na ko lool, te doon na ci moom musiba bu rëy a rëy rëy boo xamante ni xamul fan la ko mën a waxee. Kiné Faye nag jommi lool te ànd ak jaaxle. Ci la jël téléphone am commencé woo Seex, waaye mënu ko jot benn yoon. Waaye mu insisté ba sonn, mënta fexe ba jot Seex. Ci la jékki-jékki Seex envoyé ko message ni ko sa waaw lay xaar wala sa déet gi, nga ñëw wala doo ñëw. Kiné Faye nag ci la ko daal di waxee fan nga bëgg ñu daal di fay tase.
Ah, wulale janyara nani fa wulale janyara a kono e kasila lombaliya kilema de.
Ci boobu la jamono nag mu ngi fekk Pape Diagne mu ngi ci préparation bu mag a mag a mag, ndax lépp loo xamante ni soxal na boobu le mariage bi muy waajal, ma ngi ca tàmbali nag di def ay mbiram. Lépp loo xamante ni war na ko commandé, ma ngi nekk nag di waajal bu baax a baax a baax, ndax xam na ni li ci des bareetul.
Te fii ak ay fan yu néew dinañ jublu ci boobule mbir. Moo tax nag Pape Diagne mu ngi commencé nag di bàyyi xel ci bépp xaalis bu mu dencoon ak lépp loo xamante ni daal ma ngi ko doon def pour waajal bis bu mag bi daal di nekk ci kanamam. Pape Diagne nag ci noonu la wéyale dundam, di gën di wane jàmbaarte, di gën na topp liggéeyam, nekk ca la ko war. Waaye nag xolam di neex saa su ne, ndax bu xalaatee ni nag li tee mu am soxna yàggatul, xolam day daal di neex lool. Waaye Pape Diagne nag dafa am lu nekk ci boppam lu ko jaaxal lool, ndax ba tey xamul lan moo tax xelam xale bu jigéen boobu mënu ciy génn, ndax day toog mu yëngal boppam ba saa yu xalaatee mariage bi tuuti day jékki-jékki nag xelam xale bu jigéen bi ni ci yar. Waaye nag fii mu tollu xamul lan moo waral boobu le biir mbir mi nag tàmbali di ko jaaxal, ndax moom xamul dafa bëgg xale bu jigéen bi wala sax moom lan moo waral xalaat boobu di ñëw ci boppam saa su ne. Pape Diagne nag affaire bi jaaxal ko lool, ba tax na nag bu xalaatee tuuti rek day toog mel ni ko jommi. Si boobule jamono nag Pape Diagne dafa daal di jékki-jékki rek téléphone am daa di sonné, fekk ay kilifaam ñoo ko woo ngir xamal ko nag ni ko mbirum sëy boobu nga doon wax, dañoo bëgg nga daal di teg lépp ci suuf, ndax def nañ li ñu waroon a def lépp, xool nañ lu jëm ci wàllu sëy boobu, waaye dañoo gis ni kat yow ak boobule soxna seeni biddéew dafa àndul, te gis nañ ni bis boo duggee ci sëy bi gën a doon mbir mooy réccu te gën a doon lu doy waar a doy waar lool ci yow, ndax ay mbiru soxna soosu dafa daal di yéeme. Pape Diagne nag mbir mi jaaxal ko lool, ci la leen xamal nag ni leen xamal naa soxna si mbir moomu, te xam naa fii mu toll war naa waxtaan ak ay mbokkam, te jamono jii may wax ak yéen sama kàddu daa dina may raw ci boobule soxna, kon nan laa mënee deltu ginnaaw ci bile mbir. Ay waajuram nag xamal ko ni ko daara weesoogul, ndax fii ñu tollu am nga ay tànki ginnaaw, ndax jàppaguñ bis, te ñun ñii di sa kilifa demaguñ waxtaan ak ay kilifaam, kon dara weesagul. Yow daal xamal ni sëy boobu baaxul, te li ñuy xaar ci yow mooy nga def liñ la wax, nga bàyyi sëy bi lépp mu daal di féete boor, ndax boobu le sëy daal baaxul ci yow, te bis boo ci duggee gi nga ko réccu. Pape Diagne nag mbir mi jaaxal ko lool. Pape Diagne nag ci la waxee ay kilifaam, may leen ma fii ak tuuti ma daal di xalaat, ndax fii ma toll moom sama bopp bi tàmbali naa jaxasoo, ndax sama kàddu raw na ma. Wax nag soxna si nag ba mu tàmbalee dundee yaakaar te ànd ci mbégte gu yaatoo yaatu, moo tax nag xamaguma lan laa ko war a mën a wax. Kon daal fii ak guddi dinaa leen woo, su ko defee daal ñu xool nan lañ war a def. Ay kilifaam nag ni ko xalaat ci bu baax a baax a baax, waaye daal xalaat bi gën ci yow mooy nga bàyyi mbir mi teg lépp ci suuf, ndax mbir mi daal doonul lu gën ci yow, te bis boo ko defee mën na nekk réccu bi gën a mag ci sab dundu, te bu boobaa nag réccu gi na fekk jëf wees, te loolu dongo lañ lay bañal. Nga takk kii ak nga takk keneen, loolu moo bokk yem ci ñun, ndax yow moom yaay bëgg te yow yaay takk, te képp koo indi mën nañ koo téye. Waaye daal li ci ëpp solo mooy nga bëggante ak nit ki te nga tànn ko baax daal di koy fas soxna. Pape Diagne nag ni leen dégg naa leen, te li ngeen wax ginnaa ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ci noonu lañ daal di coupé. Pape Diagne nag bopp bi di bëgg a exploser, ndax jommi na foofu mu toll, ndax annoncé na Kiné Faye lim ko war a annoncé, waaye nag ci dernière minute yi am na leneen lu bees tàq lu xew, ndax nee nañ ko mu teg boobu li mbir lépp ci suuf. Pape Diagne nag daal di toog jaaxle lool, ndax xamul tey nan la war a def. Pape Diagne nag mbir maa ngi koy ëppi loxo, ndax nag affaire yi jaaxal na ko lool, te même bu dul dara dafa bëgg Kiné Faye lool, ndax ñoom ñaar seen diggante dafa neex lool, ndax dañoo bëggante. Waaye nag lii mu dégg ci ay kilifaam yëngal na bopp bi, te xamul nag lan la war a wax Kiné Faye. Pape Diagne nag toog di xalaat, mbir mi nag jaaxal ko lool. Ci la jékki-jékki nag ni Seex moom saay-saay la lool, waaye xaaral ma jéem kaa woo, su ko defee nag ma laaj ko aviem.
Ndax parce que nag mbir maa ngi may bëgg a jaaxal ak lom saay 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 saay, yaakaar naa am na mbëggeel goo xamante ni mbëggeelu deret la, te mu ngi daw ci moom di daw ci man, te mën naa sàmm lu mel noonu. Su ko defee nag ginaa xam lu baree bari, ndax moom lu mu boot boot sama waaye la te yàgg nañ lool. Pape Diagne nag ci la daal di woowee Seex, daal di koy xamal li nga xamante ni loolu la bëgg a def, muy takk gi mu bëgg a takk Kiné Faye. Pape Diagne ci la waxtaan ak Seex ba pare. Seex nag ci la ko xamalee ni ko ñaar ñiy bëggante de, boo ciy wax danga ciy wax loo xam, waaye man de bu ma sañoon boobu la sëy doo ci dugg, ndax dafa am loo xamante ni man mii mënuma la kaa wax, waaye xam naa ni daal sëy boobu sa arrangement nekku ci, te waroo dugg ci boobu la sëy, ndax jàpp naa ni daal sëy boobu boo ci duggee sa ngaañ dong moo ciy nekk, ndax xale bu jigéen bi dama yaakaar ni xamoo ko bu baax a baax, waaye am na daal luy ñuul ci soow bi te mënuma la kaa wax. Waaye nag li lay jariñ dëgg mooy nga teg lépp ci suuf, fii ak ci kanam mën nga cee xam lu leer naññ, waaye fii nga toll nii bul yàkkamti, bul parax paraxi daara, ndax ko jigéen kii ma gis am na ay mbir yu yéeme yéeme ci dundam, waaye nag mën a goo kaa xam, te jàpp naa ni nag fii ak ci kanam diñ ci xam lu bare bari. Pape Diagne nag ni ko ba xam dangaa xam loo xamante ni man xawma ko. Seex ni ko am na loo xamante ni nit mën na la ko leeralal, faaw nga dem ba teg ci sa bët, ndax ñaar ñu bëggante moom boo ciy wax danga ciy wax loo xam. Looloo waral nag may teey, ndax bëgguma laa wax lenn loo xamante ni dama la koy leeralal ba noppi ëllëg ci biir yéen ñaar ngeen ànd di dund nga may xoole boobule bët, te nag loolu du baax ci man. Kon nag looloo tax ma ciy teey. Yow daal yaay xool li ma la wax ak lan nga ciy jàngee, su ko defee nag li nga war a appliquer yow dong yaa ko xam. Nga toog xalaat ci sa xel te xam ne nag soxna du ay caaxaan, te sëy li ko takk tas ko, te bis boo ci duggee nag gën a am leneen ak leneen loo xamante ni mën nga koo xam, te bu boobaa nag tànki ginnaaw day wees, te mën nga cee jànkonteeg ay coono yu doy waar a doy waar. Pape Diagne nag affaire yi jaaxal ko lool, ci la waxee nag Seex ni ko tee nga ma cee ñamal lenn loo xamante ni ginnaaw ci mën a jàpp. Seex ni ko demal nga xalaat te nga def li ba la wax. Sëy bi bu fekkee ne danga jàpp dat, annuleel dat bi nga avancé ko ba ci kanam. Bu fekkee jàppagoo dat, bul waxaat sax lu jëm ci dat bi, toogal nga xalaat ba ci kanam. Su ko defee nag gi nga xam lan nga war a def. Pape Diagne nag ci la ne Seex li nga wax noonu la, ginnaaw ci xalaat bu baax a baax a baax, su ko defee nag ma xam nan laa war a def. Ci la ko jaajëfalee nag daal di coupé téléphone am. Pape Diagne nag ci la daal di coupé nag, mbir mi nag jaaxal ko lool, waaye nag mu toog ba ci yàgg nii, ah segam mbir maa ngi yëngal sama bopp, naa defagum li nit ñi wax, ma daal di ànd ak tey ak tekk, ndax mbir yi nag commencé na nag di ma jomal lool, ndax fii ma toll nag xalaat yu bari yi arrangé wu ma depuis fan yi yëpp, xalaat ak may bëgg a sonal, te lépp ci mbiru Kiné Faye la, te lii nag bu ma ko ndaree continuer gën a metti ci man lool. Naa def liñ ma wax, xaar fi ak ci kanam a kanam, su ko defee nag ma xool nan laa war a def, ndax loolu nag jàpp naa ni fii ma toll moo nekk xalaat bi nga xamante ni moo gan. Ci boobule jamono nag Seex mu ngi toog, affaire yi nag jaaxal ko lool. Seex nag jàpp ni Pape Diagne dafa am lum soupçonné, looloo waral nag mu koy laaj ay mbiru Kiné Faye. Seex nag moom it loolu jaaxal ko lool, ba ci yàgg nag mu ne ak nu mu mënti demee daal Pape Diagne warut a dugg ci kii, ndax kii man lay jéem a jaay bandi, te man mii may bandi bu mag. Segam man lay jéem a dund loolu, kon kii bu jàppee Pape Diagne dina ko manipuler ba yéeg ci bopp bi, ndax kii ma gis arrangé wul Pape Diagne, te ñoom ñaar nag waruñoo def. Kii bandi la te bandi rek la mën a defal. Kii daal dafa doy waar lool, ki ma ko yaakaaroon ak ki mu doon du benn, te kii nag ak nu mu mënti demee yéene wu ma ko Pape Diagne, ndax Pape Diagne nag mérité wul jigéen joo xamante ne nii la mel. Kii daal li baax ci moom mooy li may dund ak moom di ko chantage, ndax parce que kii du ko baax, te nag day jaay saay-saay, waaye gën a xam ne nag man mii la fi fekk. Ci boobule jamono nag Baye Mor Dafa am benn waaju ko yàgg wër, ndax dégg na alal gi nga xamante ni Baye Mor daal dina koy am, te gis na ni nag ku bari doole la lool. Waa ji nag nekk ci ay jafe-jafe yu mag a mag. Waa ji soxnaam daal dinay feebar ba nekk dans le coma. Waa ji nag yorul dara lum ko faje, ordonnance sax buñ ko ko bindalee day am jafe-jafe daal di koy jënd. Waa ji nag jàpp ne bis bu gisanteeg Baye Mor, aajoom ji na daal di faju. Waa ji nag di wër ay fan, saa yu xëyee di toog buntu kër Baye Mor, te yàkkamte nag Baye Mor daal di koy gis ba fajal ko aajoom, ndax boobule jamono daal di nay sonn lool, te jàpp ne nag fii ak ay fan bu toppatoowul soxnaam soosu ay mbiram gina daal di ñàkk bakkanam, te bu boobaa nag gina ñàkk lu rëy ci àddinaam. Ci noonu nag lay xaare Baye Mor ba bis jot, Baye Mor daal di génn buntu kër gi di waaj a yéeg ci otoom. Waa ji nag daal di koy dégaale, daal di koy nuyu. Baye Mor fay ko fay bu gàtt. Waa ji nag daal di ni ñoxeet ci poosam kayitu ordonnance bi, daal di koy wan Baye Mor, wax ko li soxnaam di dund lépp ci boobule hôpital. Baye Mor nag daal di koy xool ba ci yàgg ni ko: "Bàyyil fii ak 3 fan nga daal di ñëwaat, su ko defee ma càmbar say mbir." Waa ji nag insisté ni ko: "Kii ma lay wax dans le coma la nekk, te ordonnance yi koy toppatoo ci jamono ji sax jafe na lool pour ñu daal di koy toppatoo." Baye Mor ni ko: "Amuma lenn lu ma la mën a jox, demal fii ak 3 fan, boo ko mënee nga def ko, boo ko mënul nga puus sama kanam, ndax awma benn jot te awma temps bu may perte, te yow jàpp naa ne nag yaa ngi may yàqloo sama temps." Waa ji nag gis boppam, affaire bi naqari ko lool, ndax lim doon xaar ci Baye Mor du lii. Affaire bi nag metti ko. Waa ji ne yuggu taxaw. Baye Mor nag ci la ko filee rek daal di dugg ci otoom, xamal ko nag ni ko: "Man kenn duma déranger, te yaa ngi bëgg a jël sama temps te dama yàkkamti." Thierno Sakhir Diallo di ko Yàlla baaxal. Danga bëgg ubbeeku wala ay rab sonal la wala nga soxla kaaraange, jokkowalal Thierno Sakhir Diallo, mu defal la ci tawféex yu yaatoo yaatu ba foox sa njort. Dafay faj hémorroïde, di faj néew kàttan, di faj jàngoro yu bare bare bari.
Nekk fii ci Tivaouane Peulh, quartier Dar Rahman 2, incha Allah rabbi. Fépp foo mënta jóge ci biir Sénégal wala ci biir Ndakaaru, incha Allah rabbi, boo ñëwee ba Tivaouane Peulh, ari jumaa ji, foofu ngay wàcc, incha Allah. Boo fa wàccee rek mën nga ma woo, incha Allah rabbi. Sama numéro téléphone yi 77 474 69 18, 77 474 69 18. Bu dee ci Tigo bi 76 la, 879 23 07, 76 879 23 07, incha Allah.
Thierno Sakhir Diallo, ñàkk a jokkoog moom wóorul. Si boobule jamono nag Kiné Faye mënatul toog, mënatul taxaw, jommi na lool te ànd ak njàqare, ndax li nga xamante ni Cheikh wax na ko ko daa dina koy nangu, waaye jafe-jafe gi nekk ci moom mooy nan lay def ba daa di fekk Cheikh, ndax li ko Cheikh di proposé bii paa doonul lu ko neex te bëgg ko. Donte bu njëkk bi nag moo fexe ba Cheikh daa di jëflanteeg moom, waaye bii nag neexu ko daara. Yoon bu njëkk bi bànneexu bakkanam la toppoon ak bëgg alal, waaye bii nag Cheikh moo ko sàkku ci moom ngir bëgg a féexal bakkanam. Kiné Faye nag mbir bi naqari ko lool, te xam na ne nag bu demul am na lu doy waar lu ko ci mën a fekk. Kiné Faye nag toog ànd ak jommite lool ak jaaxle, ndax xamul nan la war a def. Seex nag ci la ko daldi woo, xamal ko nag ni ko: "Maa ngi toog di la xaar, te fexeel bis booy ñëw solo lu sexy loo xamante ni bu ma nee la jàkk sama xol gën a neex, loolu lay xaar ci yow, waaye bi fi ñëw nag di sol ay yére yaaram." Kiné Faye nag ci la ko dégg rek xol bi naqari, ci la ne ko: "Xam ma ñëw rek nga bëgg ginnaa ñëw, waaye na la leer ni tey la sunuy mbir di jeex, ndax dootuñu sekk dara man ak yow." Seex nag ni ko: "Loolu sama yoon nekku ci, waaye ñëwal ba pare ñu soog a lijjanti sunuy mbir. Man yi nga tal dama ko talul, duma fi nekk di xuloo, ndax bu boobaa day yàq bànneex gi ma dara dund ak yow. Yow daal ñëwal, maa ngi lay xaar, te waajal nag waajtaay wu normal, ndax yow rek lay xaar, te guddik tey gi yow rek laa ko jagleel."
Kiné Faye nag ci la ko daa di coupé, toog nag jàpp boppam jommi lool. Mbir yi nag daa di koy jaaxal, ndax faaw mu dem, te Seex mii nag gaynde gu déggul jat la, mën na ko toroxal te du ko dikke dara, ndax moom daa ñàkk jom te xam na ni kii li muy def daara safu ko ci. Kiné Faye nag ci noonu la toogee ak jommiteem ak jaaxleem, di xaar nag heure ba jot ngir mu mën a dem nag fekki Seex. Ci boobule jamono nag Pape Diagne nag liggéey na ba wàcc, daal di ñëw toog ci néegam. Waaye nag Pape Diagne boppam a ngi bëgg a toj. Pape Diagne nag mbir bi daal dina yëg ci boppam ba sonal ko lool, ndax loolu ñu ko wax pour mu def ko diis na lool ci moom, te xamul nan la war a doxalee boobule mbir, ndax ay waajuram xamal nañ ko ni faaw mu tàqalikook boobule soxna. Seex it daal di koy wax lim ko wax. Pape Diagne nag toog jombi lool, mënul sax def daara, toog nag daal di jàkkaarloog miir bi, seetaan télé sax talu ko. Waaye nag Pape Diagne nag mel ni ku ndara dof, jàpp boppam jommi lool, ndax lim jot a dégg ci journée bi daal dina koy jaaxal. Pape Diagne nag ànd ak njàqare te nag xamul ban solution moo nekk ci kanamam. Ci noonu la xale bu jigéen bi ñëwee nag doon ko indi reer, waaye nag fekk Pape Diagne mel na ko dof. Fëgg na lu yàgg, Pape Diagne ubbiwul bunt bi. Laata Pape Diagne di ubbi bunt bi, fekk na mu yàgg foofu lool. Pape Diagne nag ci la ubbee, ci la xoole Pape Diagne nag xam ni ay problème am daal dinañu yokk lool. Xale bu jigéen bi nag ni ko: "Xanaa ki ngay bëgganteel danga amaat ak moom problème?" Pape Diagne ni ko: "Déedéet, bii paakee du moom, waaye nag tey duma la nëbb daara. Samay waajur ñoo ma woo, xamal ma ni ma kat naa bàyyi bi lay xale bu jigéen, ndax sama diggante ak moom àndul, te naa ko bàyyi ci num gën a gaawee, ndax bu ma duggee ci biir sëy ay jafe-jafe rek lay dund te ginnaaw ko réccu. Sama meilleur ami dama ko woo di ko laaj sama diggante xale bu jigéen bi, waaye moom it daf ma wax lu gën a jaxase sama xel, ndax dani ma nag man ak ku jigéen kooku sunu dund méngoowul, te am na lu bare bari lu ma xamul, te faaw ma bàyyi xale bu jigéen bi. Lu ko may ma nit bu ma ci duggee ginnaaw ko réccu, ndax am na loo xamante ni nag mënuma kaa wax, ndax man ak moom dañoo nekk di bëggante te day bañ a am gàcce sunu diggante." Xale bu jigéen bi nag ni ko: "Ah, segam nag wax yooyu yëpp daal dinay daje pour xelal la ci leneen dootul yomb, ndax say waajur liñ la wax waxewuñ ko seen bakken, te sa xarit boobu xëy na li gën ci yow la tànn. Kon nag yow lépp loo jëloon teg ko ci suuf, nga xalaat te nga bàyyi xel xale bu jigéen bi. Waaye nag lu jëm ci mariage bi moom, wàcce ko ba ci kanam, su ko defee nag nga daal di xool lan nga war a def." Pape Diagne nag ni xale bu jigéen bi: "Sama xarit bi loolu la ma xamal, loolu la ma wax ngir ma daal di koy def." Xale bu jigéen bi nag ni ko: "Loolu daal mooy li gën, sigam mbir mi egg na fii te wax nga ko li nga ko war a wax ba pare, te mënatoo cee dellu ginnaaw. Waaye nag da ngay teg mbir mi ci suuf, bañ ko cee waxaat dara. Su ko defee nag nga mën a càmbar ay mbiram, nga xool nag fan nga ndara mujjee ak moom." Pape Diagne nag ci la kontaanee ci xale bu jigéen boobu, te xam ne nag solution bi mu xamutoon xale bu jigéen bi daa dina ko koy jox. Mu toog nag commencé di libre, bopp bi commencé di wàcc, mu xam ne nag liñ ko wax loolu la war a def. Pape Diagne nag ci noonu la toogee ba ci yàgg ne nag dafa bëgg a dem seeti Seex, ndax gëj na toog waxtaan ak moom, te bis bu toogee waxtaan ak moom lu yaatoo yaatu, lépp lu nekkoon ci boppam gën a wàcc. Su ko defee nag moom gën a ànd xel mu dal. Looloo gën ci moom ci fii mu toll, ndax jàpp na ne daal jaaxle na lool. Ci noonu daal la waajee ngir dem seeti Seex, waaye nag mu dem ba koy woo téléphone, ci la ne: "Ah, jaru ko, naa dem bett ko rek, ndax loolu daal moo tane, ndax bu ma ko woowee Seex dafa soof, mën na ma gàntal." Si boobule jamono nag guddi daa dinay jot. Seex nag daa di defar bërëbam comme nam ko daan defee, ndax boo waree am gan yéen a toppatoowaat appartement bi ba mu gën a très bien, ngir gan gi nag bu ñëwee gën a kontaan, ndax Seex nag saay-saay la te day bëgg képp ku fa ñëw gën koo naw. Moo tax nag muy defar bërëb bi bam normal, ndax bërëb bi gën a neex. Seex nag ci noonu lay waajalee sañse nag, sañse bu amul fenn, Toog nag di xaar gan gi war a ñëw, ndax jàpp na ne nag boobule gan, gan gu rëy la ci moom, ndax gan la goo xamante ni dafa ndara ñëw ngir bégal ko, defal ko ay bëgg-bëggam. Seex nag jàpp ne nag loolu yëpp faaw mu waajal ko, ndax guddik tey gi ndarta yomb. Ci boobule jamono nag Kiné Faye toog na nag xalaat ba sonn. Kiné Faye nag jommi lool, waaye nag lu mënta ñàkk faaw mu am, faaw mu def li ko Seex wax, ndax boobule jamono nag lool rek moo fa sës, ndax bu ko deful rek vidéo bi Pape Diagne mën na cee jot, te boobu nag mooy tàqalikoo buñ dara tàqalikoo ba faaw, dootul mës a jot ci Pape Diagne, ndax Pape Diagne ak lum ko bëgg-bëgg, bu gisee mu sekk ak xaritam daara, surtout nag mu daal di jot ci vidéo yu koy firndeel, mu daal di leer ci kanamam, bu boobaa nag seen diggante faaw mu daal di yàqu. Kiné Faye nag ci la daal di jógee sañse ba rafet, waajal boppam, ndax moom sañse da ko jàpp lool te dafa rafet. Mu daal di génn nag taal otoom, jubali ji nag kër Seex ngir fas yéene nag amal guddi gi nga xamante ni moo war a dox ci seen diggante. Mu dara doon nag guddi gu doy waar a doy waar, ndax boobule guddi moom la Yàlla xam doy na. Kiné Faye nag noonu la àggee ci appartement wu Seex, gaare otoom ci bunt bi, dem Seex entré ko nag, mu daal di toog foofu tàmbale di waxtaan ak moom, waaye nag ñuy waxtaan waxtaan bu ñagas lool, ndax Kiné Faye bëggul sax ubbi gémmiñam wax ak Seex, waaye Seex mu ngi koy cokkaas ci ay wax di jéem a waxtaan ak moom, waaye Kiné Faye nag nanguwul, ndax lim dara def ci boobule kër neexu ko, waaye nag luñ ko forcé la pour mu def ko. Seex nag ci lay wax ak moom ba ci yàgg ni ko xaaral ma am lu ma toppatoo fee, daal di dugg ci biir néegam doon am lu mu doon toppatoo ci biir. Pape Diagne nag ci la daal di egsi ci boobule buntu appartement, waaye bi nga xamante ni egsi na ba gis oto Kiné Faye, mbir mi nag jaaxal ko lool. Ci la jëlee téléphone am, composé numéro Kiné Faye, di xool ba xam moo nekk ci biir wala déet, waaye Kiné Faye gis na appel bi waaye nanguwu koo jël. Ci la insisté nag toog benn 10 minutes, Kiné Faye nanguwu koo jël. Ci la waaxoo nag daal di dem sone ci appartement bi. Bi nga xamante ni nag Pape Diagne sone na ci boppale appartement, fekk Seex dafa bougé woon. Kiné Faye nag ba sone yi daal di yàggee, ci la jug ngir dem ubbi boobale appartement, waaye bim ne kàccit bunt bi dafa daal di jàkkaarloog Pape Diagne. Kiné Faye nag dafa tiit ba daal di dellu ginnaaw. Pape Diagne nag jàkkaarloog moom di ko xool, mbir mi nag doon lu doy waar lool.
Ah, wula le jɛɲɛra, nani fa wula le jɛɲɛra. A kɔnɔ e ka sila lɔnbaliya kilema de.
Bi nga xamante ni nag Pape Diagne daal di nay sone ci buntu appartement bi lu yàgg a yàgg, waaye nag kenn ubbilu ko. Ci la jékki-jékki Kiné Faye dem ubbi buntu appartement bi, ci la daal di jàkkaarloog Pape Diagne. Ci la daal di tiit nag ba daal di waddal téléphone am, ndax ci jamono jooju tiit na lool, ndax foogewu ko woon tey ci boobule bërëb, ba tax na nag daa dinay jommi te ànd ak jaaxle lool. Pape Diagne nag jàkkaarloog moom di ko xool, waaye nag waxu ko dara, daa toog di ko xool rek. Kiné Faye nag jàkkaarloog moom te ànd ak tiitaange. Pape Diagne nag ci la jàkkaarloo Kiné Faye di ko xool. Kiné Faye nag jommi lool, ndax lan moo war a indi Pape Diagne ci bile appartement tey ak rendez-vous bi nga xamante ni moom la am ak Seex. Kiné Faye nag daal di tiit lool. Pape Diagne nag ni ko lan la, lan moo xew ak yow, lan ngay ut fi heure bi? Pape Diagne nag ci la daal di waaxoo rek dugg ci biir, waaye gisul Seex. Kiné Faye nag ci la tëj bunt bi fekk ko ci biir. Pape Diagne nag taxaw waaye waxul dara. Kiné Faye nag tiit di rëppi rëppi, waaye xamul lan la war a wax, ndax Pape Diagne waxul, dafa taxaw rek di ko xool. Seex nag ci la daal di génnee, waaye moom dafa génn rek tiit. Affaire yi nag jaaxal ko lool, waaye nag ci la daal di ñëwee commencé nuyu Pape Diagne. Pape Diagne daal di koy fay fay bu yam, daal di noppi.
Seex nag boobu xelam daal dinay ñaaw, ndax yaakaar na ni dil la bu Kiné Faye teg ngir jaxase ko Pape Diagne. Moo tax mu daal di woo Pape Diagne ci boobule appartement. Seex nag ci la ñëwee rek commencé seral moom, woo Pape Diagne ne ko exil. Mu daal di ñëw toog, Kiné Faye toog, ñu commencé nag ñoom ñëpp ñu daal di toog, waaye nag kenn waxul. Pape Diagne nag xelam ñaaw na lool, waaye nag waxul dara ngir jëmale ko ci ñoom. Mu ne tekk nag di leen bàyyi xel ba xam lan lañ ko ndara wax. Bi nga xamante ni nag toog nañ, kenn waxul, Seex nag moom xam na ni làmmiñam mën na ko ciy génne. Ci la jékki-jékki nag ni Kiné Faye: "Kon yaa fi woo Pape Diagne ngir mu mën ñoo yàqal, looloo tax mu daal di ñëw nii daal di toog ak ñànkalam." Kiné Faye nag mënul wax, ndax xam na ni nag wax arrangé wu ko. Mu commencé lox nag, tiit lool. Pape Diagne nag daal di toog noppi. Léegi Seex nag bi mu xoolee affaire bi, gisul Pape Diagne wax benn yoon, xelam nag commencé ko yedd, waaye xamul lan la war a wax, waaye situation bi daal dina koy jaaxal lool. Pape Diagne nag ci la jékki-jékki ni Kiné Faye: "Lan moo tax ma di la woo depuis booba léegi nag woo jël sa téléphone?" Kiné Faye nag nekk fa di patiner, waaye mënta wax lu taxaw. Pape Diagne ni ko: "Man yow lay waxal, lan moo tax depuis ma lay woo booba léegi nag woo jël sa téléphone?" Pape Diagne nag ci noonu la insisté ni Kiné Faye: "Lan moo tax jëloo ma?" Seex nag bëgg a kase rythme bi, ni Pape Diagne: "Kii maa ko ni bu mu jël téléphone bi, ndax boobu dañ doon waxtaan ci ay business, nga daal di ñëw ndar ñoo yàqal." Pape Diagne nag ni Seex: "Kii lay waxal, bàyyi ma ak moom rek." Kiné Faye nag nanguwul wax, mu ngi tiit lool te ànd ak njàqare. Pape Diagne nag xelam daal di ñaaw, lan moo waral Kiné Faye di ñëw fii ci guddi gi, mu koy woo jëlu ko? Mbir yi nag daal di koy jaaxal lool, waaye xamul nan la war a def, ndax jàpp leen loxo ci poos. Waaye nag situation bi mu gis jaaxal na ko lool. Pape Diagne nag mbir mi commencé di yëngal boppam. Ci la laaje Kiné Faye nag: "Lan nga fiy def ak lan nga fiy ut? Yow ak Seex waxoo ma ne woon neexoo woo leen, ba yaa ngi ma doon wax lan moo waral may ànd ak Seex. Kon lan ngay def ci néegam te yëguma ko? Surtout sax ma lay woo nangu woo ma jël." Seex dem bay waxaat, Pape Diagne ni ko: "Seex, génnal ci samay wax." Pape Diagne nag ci noonu la safalee Kiné Faye. Kiné Faye nag jékki-jékki naan ko: "Dafa am business yu ma ko doon proposé, looloo waral ma daal di fiy ñëw, ndax fan yii dama commencé am yenn problème ci affaire xaalis, looloo taxoon ma ko doon proposé business pour ñu mën a collaborer, su ko defee ñu mën a liggéey." Pape Diagne xool ko ba ci yàgg ni ko, Pape Diagne nag ni ko: "Lii ngay génnee ci sa gémmiñ, xam nga ni daara nekk ci dëgg, waaye ay lay rek ngay teg. Bis boo paree nag pour wax ma lan nga fi doon ut, xam nga sama numéro téléphone, nang ma woo wax ma li nga xamante ni moom nga fi doon def." Kiné Faye nag téye Pape Diagne, Pape Diagne daal di koy puus ni Seex nag: "Yow, am na leneen lu may wax ak yow, waaye du léegi laa koy wax ak yow." Ci la génnee nag war neen ginnaaw di dem. Kiné Faye di téye Pape Diagne ngir wax ak moom. Pape Diagne daal di fel loxoom, daal di waaxu nag génn appartement bi.
Ah, wulale janyara, nani fa wulale janyara. A kono e kasila lombaliya kilema de.
Pape Diagne nag ci noonu la génnee, daal di jàpp yoonam nag, ndax am lu ko bett lool. Kiné Faye nag topp ci ginnaawam, waaye Pape Diagne faalewu ko. Kiné Faye woo ko ba sonn, Pape Diagne lijjantiwu ko. Ci la daal di génn rek, daal di upp taxi, continuer yoonam. Kiné Faye nag taal otoom, daal di topp ci ginnaawam. Pape Diagne nag daal di aju woyal yoonam. Ci boobu la jamono nag Seex jommi na lool, ndax xamul lan moo nekk ci xelu Pape Diagne. Fii mu tollu tiit na lool, ndax Pape Diagne bett na leen, donte ni tegul dara ci baaraamam, waaye situation yi gën a ko jaaxal, ndax Kiné Faye ak Seex neexoowuñu woon. Kon lan moo war a mën a rattaxal seen diggante ba ñu mën a tase? Te ci boobu la jotaay Pape Diagne di woo Kiné Faye, Kiné Faye nanguwu koo jël. Coow le nag doon lu sérieux lool, waaye nag Pape Diagne wéyal na yoonam. Seex nag daal di jommi lool, donte ni doon na koo xamante ni daara safu ko, waaye lii xew nag xam na ni baaxul, ndax Pape Diagne xaritam dëgg la.
Ay mbiram waroon na koo jëmaleel ci koo xam ne dafa taqook moom, waaye nag tey mbir mi jaxasoo na nag ba yëngal boppam, waaye xamagul nag lan la ko Pape Diagne dara wax, ndax boobule jamono Pape Diagne jéemut a wax ak moom sax, waaye da leen a bàyyi ci biir te jàpp yoonam. Ci boobule jamono nag Baye Mor ma ngi ca néegam bu doy waar boobu nga xamante ni fa la jinneem ji doy waar ji nekk, te muy wax ak moom saa yu bëggee waxtaan ak moom ak saa yu ndaree def ay sacrifice dem fa. Jinne ji nag di wax ak moom lu bare bari. Baye Mor nag di faral di fa dem lu bari, ndax bërëb boobu moom jàpp na ni lépp li kaaraangeem fa la féete. Baye Mor nag nekk fa di doxal ay mbiram comme nam ka daan defee. Waaye nag bis boobu dafa am loo xamante ni dafa rax ci boobule bërëb, ndax sëtam bi nga xamante ni moo ko doon santage dafa ñëwoon nag soxla xaalis lool, ba tax na nag mu bëggoon jubali néegu Baye Mor gi laaj ko xaalis. Waaye bi mu demee nag xëcc bunt bi fekk mu tëje, mu fëgg ba sonn, xam ne nag Baye Mor nekkul ci boobule bërëb. Ci la dawal bëtam nag gis bërëb bi nga xamante ni fa la Baye Mor di nekk tey bañ ko ko fa fekk. Sët bi nag ci la toogee ba ci yàgg nag ni bërëb bee daal lan moo tax sama maam di bañ ko fa jege, tey ginnaa xam lan moo fa nekk, ndax sama maam daal ay mbiram dafa luus, te bërëb bee leer na ma ni ay alal la fa denc, waaye nag tey ginnaa xam lan la fa denc. Ci noonu daal la waaxoo ba ci boobule buntu néeg, waaye bi mu demee nag ba ci bunt bi taxaw, ci la jékki-jékki nag dégg ay kàddu yu doy waar lool ci boobule néeg. Mbir yi nag jaaxal ko lool, ndax ñaari baat lay dégg, waaye benn baat bi xàmmee na ko lool, muy baatu maamam di Baye Mor, waaye beneen baat bi nag jaaxal na ko lool, xamul ban baat la war a doon, te njortu na ni nag loolu muy dégg du baatu nit, ndax baat bi daal jaaxal na ko lool, ba tax na sax mënul natt boobule baat nan la mel. Ci noonu la sëtu Baye Mor bi nag taxawee di déglu bu baax a baax a baax, ndax lépp lu Baye Mor di wax mu ngi koy dégg te dara rëccu ko ci. Mu taxaw nag jël tempsam, ànd ak jommite nag ak jaaxle. Ci la xamee ne nag maamam ji dafa laal ci ay sacrifice, looloo waral alalam ji bari lool ba jaaxal ñépp. Sët bi nag daldi xam nag ni maamam mi ci ay mbir yu luus la nekk ak ay mbir yu doy waar a doy waar yoo xamante ni ku ci duggoon ku dul moom mën na la yedd, waaye tey maamam jiwa ci nekk. Looloo waral alalam ju bare bari ji, ba tax na nag nawlowul kenn, faalewul kenn, ndax nim koy amee moolewul. Baye Mor nag ci la nekk ci boobu la néeg di xamal jinne ji naan ko: juróom ñaari bakken yi ma laajoon, ñaar rekk a ci des. Jàppal ne bala moo mat semaine ginnaaw la lijjantil ñaari bakken yi ci des, ndax def naa ci yitte lool, te nag du yàgg daara ginnaaw la toppatal lépp loo bëgg. Deret ji nga xamante ni moom nga soxla, saa yoo ko soxlaa ginnaaw ko def comme ni nga ko bëggee, waaye duma mës a tardeel say mbir, ndax yow jàpp naa ni bu ma tàddalee say mbir sama lépp gën a yàqu. Baye Mor nag ci la nekkee di wax xeetu wax bu gën a doy waar sa morom nga ni bii la. Sët bi nag ci la jékki-jékki rek daal di fëgg buntu néeg bi. Baye Mor nag daal di tiit, laajte kookan la. Sëtam bi ni ko man la. Kon yow daal nii nga nekkee ci kër gi, kon sa alal ju bari ji yëpp alalu sacrifice la, looloo waral ngay tëddee ay xale di dof dof la di nekk fii ci dëkk bi di sonal nit ñi rek. Baye Mor nag ci la xamale sëtam bi ni ko jógeel foofu balaa dara di la fa fekk. Sët bi ni ko dimbali ma, jógewuma fi, yow ndeke yow ko doy waar nga, waaye maa ngi yeewaa kër gi wax leen li nga xamante ni looloo xew ci biir néeg bi. Sëtu Baye Mor bi nag dafa tourné rek am lu ko tëgg mbéj. Ci la tourné na gisul dara ma dara daw, waaye nag affaire bi tëggaat ko beneen mbéj mu daanu. Ci la jugee nag affaire bi xëcc ko ba mu ñëw rek sànni ko ci miir bi. Sëtu Baye Mor bi nag ndara yuuxu, waaye làmmiñ bi mel ni dañ ko téye, mu daal di ndara daw nag, affaire bi jàpp ko nag di ko dóor ci miir bi. Sëtu Baye Mor bi di bëgg a yuuxu, waaye làmmiñ bi mënta jóg, mu jël bopp bi di ko mbëkkal ci miir bi, di ko mbëkkal ci miir bi, ba sëtu Baye Mor bi nag daal di sedd guy.
Dee tàllee ko foofu, waaye nag bërëb bi yëpp yàqu yaxeet ak deret ju bari, ndax jinne jee ko jàpp, jëf ko jëf yu méttee métte ba rey ko. Baye Mor nag génn, jël ñaari loxo yi teg ci bopp bi, jomme lool te sañul mbir mi jëm kaw, ndax mbir mi bu jëmee kaw rek dinañ xam ni ay mbir yu doy waar doy waar ñoo waral loolu. Baye Mor nag ci la daldi jëlee sëtam bi, diri ko, dugal ko ci néegam bu doy waar boobu. Ci la gaawee nag ut morso, tàmbali di fomp bërëb boobu, waaye deret bi nag neexut a fomp. Baye Mor nag jël tempsam di fomp affaire bi ba affaire bi yëpp daal di set. Mu daal di nag fexe nag ba kenn du comprendre lan moo xew ci boobu le bërëb. Waaye ci jamono jooju tiit na lool, ndax jinne ji rey na sëtam bi, waaye gën a xam ni gën a am lu ko ci fekk lu metti lool. Baye Mor nag jommi lool, tàmbalee jooy, te xam ne nag jinne ji dara na ko yan lu méttee métti. Rey na sëtam bi, du ci yam, waaye nag dina ko laaj leneen ak leneen. Baye Mor nag ci noonu la toogee naan: "Ay waay, kii yàq na sama àddina, kii yàq na sama àddina, kii la looloo doxee di ma déglu. Ay waay, kii yàq na sama àddina. Lan lay ut fii? Bu naanee ay sàngaraam ba màndi rek ñëw fii di ma sonal. Waaye tey rey na boppam, waaye nag toroxal na ma, ndax jinne ji tey rek la may sonal. Dina ma laaj loo xamante ni dina ma jafe lool." Baye Mor nag tàmbali di jooy jooy yu méttee métti, ndax xam na ni nag bu sàgganee alal gu bare bari gina ko ñàkk, wala sax mu ñàkk loo xamante ni du ko neex, ndax jinne ji nag loo gën a bëgg la lay laaj, wala mu teg la daan yoo xamante ni foo natt metti gi weesu na ko. Ceerno Saxiir Jàllo di ko Yàlla baaxal. Danga bëgg ubbeeku, wala ay rab sonal la, wala nga soxla kaaraange, jokkowalal Ceerno Saxiir Jàllo, mu defal la ci tawféex yu yaatoo yaatu ba foox sa njort. Dafay faj hémorroïde, di faj néew kàttan, di faj jàngoro yu bare bare bari.
Nekk fii ci Tivaouane Peulh, quartier Dar Rahman 2, incha Allah rabbi. Fépp foo mënta jóge ci biir Sénégal wala ci biir Ndakaaru, incha Allah rabbi, boo ñëwee ba Tivaouane Peulh, ari jumaa ji, foofu ngay wàcc, incha Allah. Boo fa wàccee rek mën nga ma woo, incha Allah rabbi. Sama numéro téléphone yi 77 474 69 18, 77 474 69 18. Bu dee ci Tigo bi, 76 la, 879 23 07, 76 879 23 07, incha Allah.
Ceerno Saxiir Jàllo, ñàkk a jokkoog moom wóorul. Ci boobu la jamono nag Pape Diagne daa dina egg këram. Bi nga xamante ni nag dem na ba war a dugg ci boobule kër, fekk na Kiné Faye jiitu na ko bu yàgg ba taxaw di ko xaar ci buntu kër gi. Pape Diagne nag ci la wàcc rek, Kiné Faye taseeg moom, xamal ko nag ni ko: "Lan ma ngay mer ak lan moo la jaaxal ba nga bëgg maa teg lu metti lii?" Pape Diagne ne ko: "Aw ma lenn lu may wax ak yow, dama bëgg nga puus sama kanam, damay jàll." Kiné Faye nag sonal Pape Diagne lool, ni ko nag faaw ma wax ak yow. Pape Diagne nag ci la ko harcelé, dàq ko, ni ko: "Tey aw ma lenn lu may wax ak yow. Li ma bëgg mu leer, faaw nga leeralal ma ko. Segam leeraloo ma ko nag bañ agsi fii, du fii nga ma koy waxee. Puusal sama kanam, ma damay tëddi." Kiné Faye nag dara insisté, Pape Diagne nag commencé koo teg metti. Kiné Faye nag ci la daal di demee. Pape Diagne nag dugg ci boobule kër, jàll ci néegam, toog nag jàpp njàmburam, ndax lii mu gis moom jaxase na xelam lool. Donte ne nag mënul taxaw ne lii moo xewoon ci boobule appartement wala lii, waaye nag situation yi jaaxal na ko, te xam na ne nag Seex wuyu bu mag a mag la, te jigéen moom jaral na ko sax ngorom. Pape Diagne nag ci noonu la duggee ci néegam, am lu ko jaaxal lool, ndax mbir mi nag nuru na ko lu rax, ndax lan moo waral muy woo Kiné Faye, Kiné Faye nangu koo jël. Mbir mi nag daal di koy jaaxal lool. Pape Diagne nag toog ànd ak jommiteem, affaire yi nag jommal ko lool, waaye nag xamul nan la war a def. Waaye nag jàpp na ni foog mu écarté wu ak Kiné Faye, xaar fii ak diir ngir mën a nag jàngat ay mbiram, ndax tàmbali naa jommi ci ay mbiram te xamul nag au fond lan moo ci nekk. Kiné Faye nag ci noonu la eggee appartement am. Kiné Faye nag tàmbali di jooy jooy yu méttee métti. Mu jàpp ne nag moom ak Pape Diagne seen diggante jeex na tàkk, ndax lii Pape Diagne gis moom C'est fini ak Pape Diagne nii ma doxalee te mësu koo doxalee seen diggante ñoom ñaar. Kiné Faye nag am la ko naqari lool, mu toog nag di gën a am réccu ci lan la doon dugganteeg Seex bay egg ak moom fenn fii, doonte ni ay mbiru boppam la te lool rek la mënoon a def. Waaye nag mu toog di jooy ndax xam na ne nag tàmbali naa ñàkk Pape Diagne, ndax Pape Diagne nag fii mu tollu mer na lool te day ragal Pape Diagne xam li ci biir yépp, te bis bu Pape Diagne comprendre lépp rek mbir mi gën a metti ci moom lool, ndax Pape Diagne dina ko bàyyi te lu muy say-say yépp Pape Diagne rek la bëgg, te bu sañoon nag dina doon soxnaam. Waaye nag Kiné Faye xam na ni moo def bépp erreur boo xamante ni dox na ci seen diggante. Kiné Faye nag di réccu bu baax a baax a baax, ndax xam na ni nag jëf yi mu jëf doon na jëf yu doy waar lool. Pape Diagne nag daal di koy bett bett bu doy waar, surtout ma ko doon woo nag jotu ko, waaye mu ngi gis ay appelam te mënoon koo jël. Mu daal di koy fekk nag ci bërëb boobu mu nekk moom ak Seex, te bis bu Pape Diagne ñëwutoon sax lu doy waar a doy waar gi na xew ci seen diggante. Kiné Faye nag ci la toog jooy jooy yu yàgg yàgg te metti lool, ba ci yàgg nag mu daal di jël téléphone am composé numéro Seex, woo ko nag ni ko léegi nag mën nga tàcc sa bopp, ndax lépp loo bëggoon ci sama diggante ak Pape Diagne am nga ko. Xam naa ne nag yaa organisé lii yépp, tey woo ma woon ngir sekk ak man dara, waaye dangaa woowoon uniquement Pape Diagne ngir mu ñëw bettuñu foofu, ndax li koy firndeel boo demee ba dara wax Pape Diagne dalay dagg, te nag man maa ngi nii Pape Diagne sippi ma lépp wax la yow dara, waaye jël na tóor bi yépp teg ko sama kaw. Segam nag lii nga bëggoon am nga ko, waaye na la leer ne nag mën nga ko sekkal, te na la leer ne nag Pape Diagne man ak moom suñu diggante jeexul, te nga xam ne Pape Diagne mooy kii raamaat ba ci samay tànk topp ma. Man nag duma mës a ñàkk Pape Diagne, dee wuute ko sax moom ko gënal, te lépp lu ma mën pour récupérer waat ko ginnaaw ko def. Waaye nag ginnaaw la xamal ñaar, bis boo puusul ci sama yoon fi may mujjeeg yow du neex, te fii may wax ak yow nii amul lenn lu ma capableul pour man ak Pape Diagne suñu diggante daal di continuer. Yow nag amul lenn lu ma lay waxaat, waaye ginnaaw la xamal ni bis boo doxaatee sama diggante ak Pape Diagne gën a doon looy réccu. Seex dafa dem bay wax rek Kiné Faye daal di couper téléphone bi. Seex nag affaire bi jaaxal ko lool, ndax lan moo tax Kiné Faye nekk ci ay problème ba pare sañ a taxaw wax ak moom kàddu yu dëgër yi. Seex nag toog ba ci yàgg ni moom it du bàyyi mu sedd, ci la woowaat Kiné Faye ni ko nag na la leer ni vidéo yi ma am ci yow dama koy won Pape Diagne, seen diggante na gën a yàqu. Segam nag da ngay jaay bandi ki nga xam ne man nga fiy fekk. Kiné Faye nag ci la ne ko jëlal vidéo yi nga yóbbul ko Pape Diagne, problème xas na am sunu diggante ba pare, te segam jàpp nga ni day ñaaw, defal loola neex, waaye na la leer ni sa jëf yi yëpp ci réccu ko ngay mujjee, ndax man ak Pape Diagne ñooy ki ànd, sunu mariage dara du ko teree am, nga ñuy gis sa xol di dagg, ndax li ma la wax rek moo nekk. Gis nga boo puusul ci sunu kanam dama lay effacer ci num gën a gaawee. Seex nag daal di koy xaqataay ni ko nag yow dangaa dof te dangay déliré instant yi, li nga ñàkk moo foor rek, danga xamul kan mooy Pape Diagne te mérité wu la, ndax yow Pape Diagne mérité na jigéen ju baax, waaye yow doo jigéen ju baax. Kiné Faye nag ni ko bala ngaa xam ne man duma jigéen ju baax, doxaatal sunu diggante man ak Pape Diagne, bu boobaa nag gi nga xam li may wax. Ni ko vidéo yooyu jël ko nga dem yónni ko ko léegi, loolu mënul dox sama diggante ak moom. Pape Diagne bu ma ko soxlaa fii lay toog mu fekkaat ma fii, ndax xam naa fan laa koy téye ak nan lay def ba mu ñëwaat ci samay tànk. Seex nag ci la ko daal di reetaanee ni ko yow waxu ko ñàkk ngay wax, xam naa ni danga ñàkk Pape Diagne ba faaw, moo tax nga nekk fii di dof doflu. Vidéo yi sax duma ko ko wan ndax xam naa ni Pape Diagne pare na ci yow, waaye daal li ma lay xamal mooy nga naan ndox mu sedd te wëri beneen góor. Man mii sax seexlu naa la, man soxlaatuma la, li ma bëggoon am naa ko ci yow, jariñoo naa la, te bu ma la soxlaat woon léegi nga ñëw far force, ndax réseaux sociaux yaa ngi fii, te bu ma neexee dugal fa say vidéo. Kiné Faye nag ni ko vidéo yi mën a yow ci ànd, te bis boo ko publier ñun ñaar ñëppay siiw. Seex ni ko man ragaluma loolu, man góor laa, waaye yow mii bëgg am jëkkër, bëgg am njaboot, te say famille nekk fii, danger bi ci yow la gën a féete, waaye man mii mën naa ci dugg génnaat ci, Te du mujj fenn. Seex nag ci la ko waxee loolu ni ko du daga doon jaay wayu, waaye ki nga xam ne nag wayu bandi mooy baayam. Kiné Faye nag dem bay wax nag, Seex daa di coupé téléphone am, daa di toog nag di ree te xam ne nag foofu nooy na nepp, dootul yomb. Mu jàpp ne nag diggante boobu dootul baaxate ba mukk, ndax la ca waroon xew yëpp ngir mu yàqu am na, ndax Pape Diagne moom fii mu teg tànkam jàpp na ne du ko teggiwaat. Te Kiné Faye joomi na lool fii ma tollu. Seex nag woyal dundam te ànd ak mbégte gu yaatoo yaatu. Ci boobu la jamono nag bi lépp weesoo ba toog ab diir, Baye Mor nag war a jàkkaarloo ak jinneem ji doy waar jooju ngir wax ak moom nag. Baye Mor nag def li mu waroon a def lépp ngir jàkkaarloog jinne ji. Jinne ji nag daal di ñëw wan ko meram, ni ko: Baye Mor,
Gëj nga ma tooñ te yaakaaroon naa ni dootoo ma tooñati. Ba tax na nag ngay sàggan ba nit di taxaw di déglu sunuy wax ba xam lan lañ doon wax. Waaye nag na la leer ni mbir mi du ma sa sedd ci yow, ndax faaw nga jox ma bakken, bakken rekk ma mën a jox pour ma mën laa baal lii nga def.
Baye Mor ni ko: Amul benn problème, dinaa la lijjantil bakken ci nu mu gën a gaawee. Jinne ji nag xamal ko ni ko:
Bakken bi ma soxla sa biir kër googu la nekk, te sa doom boo jur la, moom rek laa soxla, soxlawu ma beneen bakken. Faaw nga jox ma ki topp ci sa taaw boobu tem yore say business yu baree bari, jox ma bakkenam ma daal di koy jël. Lu ko may nag suba ak ginnaaw suba gi nga gis ay mbir yu doy waar a doy waar, sa alal gi nga ko ñàkk, te boo amul sens gi naa jël sa bakken.
Ah, wulale janyara, nani fa wulale janyara. A kono e kasila lombaliya kilema de.
Bul fàttee abonné, like, partager, commentaire ci vidéo bi, joxe ci sa xalaat, ndax boo koy def gina am solo lool ci seen bi te gina ko gën a may doole.